Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Jaay doole jeexagul ci réew mi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké moom borom Touba, dama doon live sànq, ñu yëgal ne ma ne wàcc na liggéey. Waaw, jàmbaara ngoog nag di ku baax. Loolu ñëpp mën nañ koo seede ci réew mi, ndax yonent bi salaa salaam moo ko wax, moo ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Te ku leen xam na ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké ay daara rek la ko nit ñi xamee. Benn profession la am, muy daara. Bi ci tege mooy tabaxi jumaa, néegu Yàlla, te du laaj kenn. La Serigne Saliou Mbacké doon wax ne joxe bi dafa jiitu laaj bi. Kon kii wàcc tey, yoonu murit ñàkk na, ummati lislaam ñàkk na, ndax fi mu féete woon lislaam, fi mu féete woon yoonu murit, ah cam gaw ma ne de, gaw ma ne ah baax na, mais Yàlla baax na rek. Waaye daal xam naa ne daal jàmbaar wàcc na. Waaw, jàmbaar, jàmbaar dëgg, branche bu mag a mag a mag fàq na ci lislaam. Ku ko dégg nga gis ko, na ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, na ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, ñun ñii tamit di def vidéo bi, Yàlla yeexe ñu fi lool, barke alxuraan, ndax ban mën a tuub, mën a jaamu Yàlla, liggéeyal borom Tuubaa Xaadimu Rasul.